Leen jaajëfal leen bu baax a baax, yéen ñi seetaan Dakaractu TV. Tey nag dañuy am mbégte ak bànneex présenté leen seen premier numéro émission Tangana People, di émission boo xam ne lépp loo jëm ci people rek fi lañ koy waxtaanee ci Dakaractu. Waaye nag te dañ ko ubbee ak xale boo xam ne dafa xew ci jamono, borom OYS, borom ki nga xam ne nooy moytoo sa noon, Bass Thioung. Ñu ngi lay nuyu, dalal ci biir émission Tangana People. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu képp kuy bëggee Bass ak képp ku dul bëggee Bass, di nuyu àdduna, di nuyu nag waa Dakar Actu bu baax. Di kontaan nag si émission Tangana Show, première émission Bass Thioung ubbi ko. Waaw, am si contentement bu rëy. Waaw, di nuyu àdduna.
D'accord, ñu ngi lay fay bu baax, Bass Thioung. Yaa ngi tudd Bass Diagne, dëkk fii ci Dakar, dëkk nag nekk waykat. Bass Thioung, fan la tur boobu jógee? Te ñu ngeen xam ne yow Bass Diagne nga tudd. Sa surnom fan la jógee?
Waaw, sama surnom nag mi ngi jógee ci instrument bi may joué, muy cung. Mooy li may tëgg, cung la tudd. Moom lañu doon boole ak ay asiko, ay jéembe, dem ba koy boole ak sabar. Bass Thioung bi nag foofu la jógee. Waaw, Baye Demba moom doon wooyee Bass Thioung, Baye Demba Fay seng-seng. Loolu dem nag ba law ci àdduna. Léegi Bass Thioung bi daal moo gën a siiw.
D'accord, ñu xam ne sax Bass, ñu ko waxee suñu ay information, nekkoo géwal, te li ngay def macha Allah dafa ngéwale. Ñu xam ne ni yow sax lébu nga. Kañ nga dugg ci musique ak lan moo la dugal ci wàllum musique, art, loolu ci dugal?
Waaw, ci wàllum art nag dama ko doon fooyee. Dafa doon loo xamante ni dama amoon amour di ko def rek. Parce que li mu njëkk dugg mooy asiko, parce que man dama doon football. Léegi suñu koñ HLM, booy football da ngay am amouru di def asiko, parce que nawetaan yeeg affaire yooyu. Léegi ma dem bay fooye asiko, mën ko di ko fooye. Dem ba ci biir sama gars yi HLM, waa Africa mais ngeen doon tëgg benn programme, amuñu ku cung. Ma jël cung yi takk sama fit, gars yi jox ma ay bant rek, ma yëg benn garab ay guddi aj dagg ay bant foofu di cung. Noonu la ma affaire yi duggee. Sama papa Kader Fall di ma jox cung yi, sigil si ko, di sant gars yi foofu tamit bu baax a baax, ndax lépp ñoom la.
Foofu nga commencé?
Waaw, foofu laa commencé.
Foofu nga commencé way. À part way, est-ce que am na leneen loo doon def?
Non, way bi yàggul nag.
Yàggul.
Non, fi ma commencé cung laa.
Léegi bi nga ci duggee?
9 mois yooyu, ah, deful at.
Kon matagul at.
Non, matagul sax at.
D'accord, ñu gis ne yaa ngi fecc, yaa ngi way, macha Allah, mën nga ko. Génne nga nag single bu bees, mooy OS bi nga ko waxee, nooy moytoo sa noonu. Lu la inspiré ba nga jël ko tuddee ko noonu?
Waaw, li may inspiré leen la rek, nekk si dëkk bi, du xool ni muy doxee, du xool li ànd ak jamono ak li nit ñi lu yomba jàpp ak li nit ñi di dund, jëm ko def. Parce que boo toogee nekk xale di doog a door, booy ñëw na war a ute ak ñi fi nekk. Bu ci ñi jaaree ni da nga war a jéem a xool ban yoon nga mën a jaar pour nit ñi ràññee la. Ah, moo jéem a xalaat loolu rek, jéem a jaar yoon boobu, Yàlla def ci sutura. Ay mbiru Yàlla la daal.
Macha Allah, nga génne ko mu neex, mu daal di neex Sénégal yëpp ak mën naa ne sax àdduna, parce que ñëpp dañ gis nga ko, xale dañ koy snap fu ne koo wax mu naan la noo moytoo sa noonu, ñi naan OS. Succès boobu wax way bi am, lu mu la def, lu lan ngay yëg instant bi?
Waaw, li may yëg daal, li si njëkk mooy sant Yàlla rek, parce que wax bu yegg sax Yàlla la neex. Lu waay mel rek Yàlla la. Damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, tamit sant sama gaay ma si àndal yëpp, bàyyiwuma kenn, parce que lépp bu fi yeggee tamit ñoom joué nañ ci lu bëri, ak sama yaay bi ma jur, Yàlla Yàlla yokk leeram, moo ñaan lépp, ak ñi may jàppale di ma ñaanal ñëpp aussi. Ñi may jàppale, ñi may ñaanal ñëpp dañoo bëri. Di sant ñëpp ak ñi may jàppale, sama gaay yi nga xamante ni dañu jël si affaire bi gën ma ko bëgg. Lépp tamit ñoom la daal. Waaw, man succès bi sax man kiiwu ma succès bi, ñoom seen loxo laa ko bàyyi. Man instant yi maa ngi liggéey leneen, fàtte naa lii. Waaw, parce que ay ndaw lañ te du lii lañ war a def. Mënuñu dara, li ñu war a def war na gën a dépasser lii. Moo tax man succès bi yëngalu ma, damay bàyyi gars yi succès bi ñoom ñu dund ko, man ma jéem a liggéey, parce que li may xaar a gën a metti.
Ok, yaa ngi ko doon wax léegi, xale nga, yaa ngi soog a door, te xam nañ ne kenn mënul ku mën tamit dañ laa jàppale, ku nekk sa ginnaaw di la jàppale. Est-ce que am nga staff bu dëgër boo xam ne moo lay coacher, di la wax lii ngay def, fii ngay dem, fii ngay teg sa tànk ak yooyu?
Waaw, am naa staff bu baax, macha Allah, ku su mel ni Serigne Modou Bar, sama ménagère. Du ma may dara, maag Papa Mbaye yëpp du ñu may dara. Gëj nañ sax toog ak nit nii. Li may wax sama gars yi xam nañ ko, ci liggéey bi la ñuy nekk chaque jour. Gisoo nii du ngi jeex ñul kukk, ndax tamit affaire yi yombul. Moom mooy ñu dara te di ko sant nag, ndax mu ngi ñuy dimbali si lu bëri. Xam nga ay xale lañ gaa, dañu gaaw a jum, matuñu.
Te moom mu ñuy yedd, du ñu jàppale, du ñu teg si yoon, mayuñu dara. Ak Naar Diop, waaw, di ko sant tamit bu baax, ak sama gaay yëpp, waaw, mafia bi yëpp, waa jàppale Bass Thioung bi yeeg Bass Thioung famille beeg ñëpp ñëpp, parce que gars yi dañoo bëri, boo limee kii rek di nga fàtte kii.
Da ngay juum te
Waaw, te nag xam nga loolu bëgg ma mu dal ma, parce que ñëpp laa yëg, parce que nit ki lay jàppale te Yàlla tax amoo fayam. Waaw, kon boog gars yi si jàpp ñëpp, maa ngi leen di sant. Waaw, gaa yi ngi siy sonn bu baax daal en tout cas.
Bass, noo gisee musique fii ci Sénégal, mbalax ak Sénégal, noo ko gisee?
Waaw, mbalax bi ni ma ko gisee, ça va. Waaw, mbalax bi ça va, ah waaw, ça va, parce que boo defee dara àdduna bëgg ko rek, santal Yàlla. Man damay doog a door, mënuma dara, xawma dara, dama def benn affaire rek nit ñi bëgg ko. Du man, Yàlla la. Kon du ma toog di yëkkati mbagg wala naan lii wala laa. En tout cas daal maa ngi liggéey pour gën a bokk ci musique bi. Bokkaguñ ci sax, dañuy door rek.
Kon jàpp nga ni bokkagoo si?
Non, bokkaguñ ci, defuñ ci dara.
Est-ce que mën nañu xaar beneen façon musique? Comme xam nga ne fu mu ne nii Sénégal ñëpp afrobeat bi la ñu jël, te sax am na ñu koy ŋaaññi naan day deewal mbalax beeg yooyu. Luy sa xalaat ci loolu?
Waaw, man li sama xalaat si loolu mooy nit boo jugee pour def dara, waroo yemale sa bopp fenn kese. Man bokk, parce que man boo déggee musique bi ma def nii nii nii, am na différence ak yenn musique yi. Parce que sama cung yi may jouer, man laa ko jouer ak sabar ak Cheikh Anta. Am na yeneen affaire yu sew yu si ne. Man mun naa ne afrobeat bi incha Allah, ah, nañu si xaar tamit, parce que li ñuy def nii méngoo na, parce que ñun dañuy créer rythme. Man damay créer rythme man rek. Sama cunge mun naa si créer ay rythme yu bëri. Kon bu duggee si afrobeat bi war na mën a ne. Waaw, fépp la ñuy dugg daal. En tout cas daal man musique laay def. Du ma taasukat, du ma kebatukat. Man Bass musique laay def. Lu ma sentir ak sama feemu bopp ak sama façon, man sama façon, sama style daal laay indi. Maag Papa Mbaye suñu style bopp la ñuy indi si musique sénégalaise bi, si kàttanu Yàlla, parce que ay xale lañ te dañu war a indi loo xamante ni fu ñu déggee dañu xam ne ñoom la. Man loolu laa, loolu mooy sama tànk si musique bi. Du lii, du taasu, du kebetu, déedéet, musique laay def.
Kon daañu xaar Bass ci yeneen façon.
Ci lépp, waaw, mais musique daal laay def. Musique, waaw.
Ndaw nga, ndaw yi fi nekk Sénégal bari nañu, jeune talent yi, macha Allah, ñëpp a mën a way. Lan moo sa diggante ak sa rakk yi ak sa mag yi nga xam ne ñoom nga fekk ci biir aar bi?
Ah, jàmm, xanaa jàmm ak salaam rek, parce que jàmm si la lépp xaj.
Dëgg la.
Te ñoom it jàmm laa sekk ak ñoom, ñu sekk ak man jàmm, yéene leen jàmm, ñu yéene ma jàmm. Parce que affaire bi génnee, waaw, am na ñu ma si woo, mun naa wax seen tur sax, parce que loolu lu rafet la. Ku si mel ni Pama Dieng, El Hadj Keita, Sidi Diop, Tarba Mbaye, am na ñeneen tamit ñu bëri dañ jël seen téléphone woo ma, affaire bi nice na, affaire bi nice na, affaire bi nice na. Kon loolu yëpp jàmm ko waral, bu si jàmm xajul woon duñ ko def. Kon nag am nañu ay relation yu bien bien, ñëpp ñëpp ñëpp.
Sa relation ak waa Seng Seng naka la demee? Parce que xam nañu ne am na ngeen ay relation yu personnel.
Waa Seng Seng duñu nekkatuñu relation ne, waa Seng Seng famille lañ ñun instant yi. Man ak waa Seng Seng du relation nii, parce que tey jii ku xam Bass xam nga ne xam nga Bass ak waa Seng Seng. HLM nag laa jóge, Africa Mbengeen, su ñoom Touba Babacar Medoune, sama gaay yi, Ablaye Mbaye, Habib Diagne suñu papa, ak suñu papa Kader Fall, Sigil Siko, Abdou Gueye jàngal ma cung faxas Siko, du ma bàyyi ñëpp. Mais waa Seng Seng bu Bass feeñee day am moom. Tey jii mun nga jaar fii, jaar fee, jaar fee, mais day am ñoo xamante ni fa lañ lay ràññee dëgg daal. Waaw, man Baye Demba moo tax àdduna ràññee ma depuis casino. Moom ñëwoon yoon ma ñëwal casino di ma jël fa la ma sama papa Mbaye Dieye Faye tam gisee ba jëndal ma ay cung. Moom aw ma fayam, ndax tamit fu ma yegg moom la. Su ma nee ba gëm cung wala ba gëm aar tey jii nii, lépp Yàlla ak moom la, parce que bu ma jëndaloon cung du ma toog ba xalaat ni naa si concentré, parce que affaire bi commencement bi ay kii laa ko jàppee woon rek, passion vite fait nii mooy loolu. Non, parce que xam nga boo nekkul géwal dugg si dara dafa metti. Waaw, début bi dafa metti trop trop sax. Moom li may wax xam naa ko, parce que man dama bokk si famille bu rëy si dëkk bi, mais nag jaam mayul ma boppam. Te fii àdduna ku fi ñëw mission la fi indi, te ku ne xamoo ban mission la fi indi. Da ngay ñëw rek, yow nga Yàlla jox la lii, te bu la Yàlla joxee rek jëlal. Bu la Yàlla jox dara nga koy xeeb, ndax nit li ngay jaay moo lay jaay. Lépp looy def rek am si fula, ndax lii su ma ko gëmuloon def si fula ak fayda du yegg si fii. Fula ak fayda ak gëm ko. Àdduna nag lépp looy def dina am ñu gëm, dina am ñu gëmul, dina am ñuy bañ, dina am ñuy nangu, mais loolu moo gën, ndax ñëpp mënuñu nangu, ñëpp mënuñu bëggandoo, ñëpp mënuñu accepter affaire yi. Mais yow miy def, gëmal li ngay def, Ku ñëw fekk si la baax na, ku la fekk siwul nga gëm sa yoon. Ku la gëm nga gëm sa bopp, ku la gëmul nga gëm sa bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Bass, est-ce que yow amoo secret? Parce que gis nañu keroog Nuit de la jeunesse Grand Théâtre, nga ñëw def sa prestation, salle bi mel ni yow Bass yaa woote Grand Théâtre, ba mujjee gi dañ la woowaat pour nga tëggaat ko. Wax ñu la mooy sa secret te bu ko nëbb.
Waaw, sama secret du lenn lu dul ànd ak ñi ma war a àndal rek, respecté leen, sama gaay rek, ñoom ñëpp. Ku su ne boo ma nee Bass defel nii, damay defee noonu, waxeel nii, nii laay waxee.
Est-ce que nekkul début bi nag? Parce que gis nañ ñu bari commencement bi dañuy yaru, dégg ndigal, mais bu ñu demee ba ci biir dañuy xaw a bew, andi yeneen jikko, boo tax dañuy am problème ak ñi nga xam ne ñoom dañuy liggéeyal, muy seen staff wala sax seen manager.
Mais àdduna, nit am na succès bii ma def son bii nii beew. Succès bii nii nii nii, xam nga lii yombul, mbiru Yàlla la rek.
Dëgg la.
Nit am na succès bi, nit nekk na si aar 20 ans amul succès bi beew. Nit nekk na si aar 5 ans amul succès bi beew. Nit nekk na si aar ay at xëy am succès bii rek bii nii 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 beew. Ñun ay doomu gor lañ, beew bokk suñu yëf, ndax fii lu am Yàlla la, te du lii rek lañ war a am. Gëm nañu war nañ mën a am lu ëpp lii. Te tamit ñi ñuy jàppale dañ leen gënul bay beew, te fii ku fi beew gis ko, ku naagu daagu, te ku daagu ñu romb la.
Loolu am na.
Waaw, man bokk ni ma mel nii, gis nga ma ñi ma àndal. Xool nga leen, ay xale yu ndaw lañ. Ñun ñëpp ay xale lañ. Ñoom laay àndal fu ma dem, ñoom laay àndal. Te ñiy toog nii nii, ku ma seenee Bass bàyyi li, dama koy bàyyi, da ngay gisee nii. Maa ngi ñoom ay frère lañ, ñooy fanaan, ñooy dundandoo, ñooy defandoo lépp. Bu may génn guddi, muy fu ñuy dem, fu ñu invité, maa ak ñoom ñooy ànd. Parce que doo lay jën ndox.
Dëgg la.
Fu ma waxee kee toog mooy aaw. Bu aawul luy dem, kee dox benn mission, gérer lee lii ak lii ak lii. Kon man ñii aw ma seen fay.
Kon daal équipe ngeen te macha Allah. Dégg
Waaw, te su ma naree bew, Yàlla bu ma ci am ndam, fii laa ko waxee. Waaw, àdduna nag.
Tangana People lañu wax, te bu ñu waxee Tangana People, xam nga fa mu ànd ak meew ak yu ciy dem, ñu bàyyi la defaral la benn kaasu meew rek nga daal di naan.
Waaw, loolu daf may neex, naan meew yi rek, moytu noonu. Waaw, parce que meew daa baax.
Baax. Xam nga meew dafa baax.
Dafa baax.
Li muy wàcce daa bëri. Poussière yi ñu nekkee si dëkk bi rek, ku ñu xool xam ne ñun suñu yaram yi daa poussière.
Te dafa laaj.
Ndax fu ne la ñuy dugg.
Dëgg la.
Parce que dañuy moytu noonu yi, xam nga noonu dañuy bëgg ngay poussière. Xaama guux moom meew bi.
Ku la xool xam ne poussière oo.
Ah.
Macha Allah.
Tàng naa people.
Waaw, wax lii de, tàng naa people.
Ëpp na.
Ëpp na lool ci biir Dakaractu.
Waaw, du ay caaxaan, tàng naa people.
Ci sa habillement, Bass, yow ni ngay solo, fooy jëlee bagage yi?
Waaw, bagage yi fi ma koy jëlee ci dëkk bi rek, ndax ci dëkk bi lañ dëkk di neexal dëkk bi nag. Waaw.
Am na solo.
Ñu yor bagage yi tamit duñu neexal, ñu leen di bégal, ñu ñuy bégal. Waaw.
Waaw, ñu dellu si waat ci OS bi. Say parole, fan nga, naka nga, kan moo la ko bindal? Yaa ko bind wala yaa ko inspiré? Nga dellu si waat si tuuti ci li nga wax ci OS bi.
Waaw, affaire bi nag amul kenn ku ma ko bindal. Yàlla def na si kàttanam ak mën-mënam, man maa ko def. Andi seeg Papa Mbaye sama rakk. Waaw, ma def sama xalaat, moom it mu def xalaatam, ndax ay xale lañ te nit boo nekkee ci dara foog ngay jéem tamit. Waaw, boo jéemee tamit am na ñuy dégg sax dañ ne ah baax na, parce que bëgg naa koy jéem dara. Ñu toog rek xalaat, demeek suñu fit rek ak fulla rek, ak tamit Moussa Faye, xam nga, mais Papa Mbaye tamit, waaw, def si affaire yi doy waar.
Waaw, moom li mu ci def am na solo.
Waaw, sama rakk. Waaw, dëgg neexul, noonu lañ ko defee rek, mu ñëw suñu naturellement nag, ñu génne ko naturellement, mu neex nit ñi naturellement, na lépp di naturel rek.
Dëgg la. Mais ñu dellu si waat ba tey, ñu des foofu. Est-ce que ñu ngi xaarandi clip bi, yaa ngi ci def ko, wala dangay xaar am beneen way boo way pour boole ko yépp?
Waaw, affaire yi moom nee nañ mango bu ñoree rek mooy watal boppam. Lépp dañuy jël suñu temps rek. Waaw, parce que ñun moomuñu suñu bopp, daa am ñu nekk suñu ginnaaw, ñu yor lu ñu digal, te ñoom lu ñu digal rek dañuy def. Bu ñu newoon léegi léegi bu ñu jógee fii ñëw la ñu def clip, dañ koy def. Ñun xamuñu, dañuy dem nii rek, waaye ñu ngi si lépp daal, te clip bi dina ñëw incha Allah bientôt daal. Waaw, mais ñun xamaguñu kañ, mënuñu wax préciser.
Ñu koy xaar rek.
Waaw, incha Allah, parce que daa war a bu yemamaay daal, du clip bu ndaw.
Dëgg la.
Si kàttanu Yàlla.
Day tolloo way bi daal.
Waaw, non, fa mu toll ak way bi.
Parce que mooy sa idole ci musique?
Waaw, sama idole si musique jarul laaj, Mbaye Dieye Faye mooy sama idole si musique, parce que monument la, référence la, exemple la, du n'importe qui. Correct na, baax na, lu baax la ñu mus a conseillé, te lu ñu def moo ñuy digal. Bu ñu santee ñu def, bu ñu teree ñu bàyyi. Waaw, moom nag moo ma jëndal cung, kon moo ma def artiste. Am Pape Kader Fall moo ma doon jox cung, Abdou Gueye jàngal ma cung, ak sama gaay Africa Mbengeen, mais Mbaye Dieye Faye moo ma jëndal cung. Kon nag man mooy sama idole, te tamit muy koo xamante ni dafa am lu mu liggéey si musique Sénégal bii nii ni nekk. Waaw, kon nag buñ ko deful idole rek wàcc suñu yoon. Man mooy sama idole, man Bass, waaw.
D'accord, mais say ba tey ci yow lañuy desandi si say way. Auteur nga wala compositeur nga, wala dina am ñeneen ñoo xam ne, xam nga fii nii ñu bari dañuy way, ñu leen di bindal. Est-ce que tey pare nga pour reprendre chanson jàmbur, ay wayu jàmbur yu ñu wayoon ba pare, wala yow lépp da nga ko bëgg a créer sa bopp?
Lépp bëgg naa créer sama bopp, lépp mënu ma ko créer sama bopp, parce que nit matul. Xale laa, débuté naa créer sama bopp, alhamdulilah, nit ñi bëgg ko, sant Yàlla. Mais incha Allah ñu ngi si projet yi. Loolu mu def foog mu nekk def benn son boo xamante ni sax comme ñi fi suñu grand yi fi ne, ay benn son moom mun nga jël 10 grand yu doon def seen ay ambiance, def ko benn bu gudd, xam ni Waly defoon noonu. Son yi jël ay Ismaël Lo, ay Thione Seck, Youssou Ndour, Omar Pène, affaire yooyu, pourquoi pas? Ni da ngay oser, te dem boo nekkee xale booy ñëw del ñëw ak noo xamante ni ku ko dégg tamit dina xam ne lii nice. Waaw, loolu yëpp bàyyiwuñ ko, ay projet la daal, ñu ngi si liggéey, te tamit lu ñu digal rek ñu def, waaw.
Mais Bass, est-ce que xam nga leen mooy yow mën nañu ne nekkul siiwa wala dara, parce que léegi sax mën nañu ne gën nañ la xam. Mais sa way egg na foo xam ni yow eggoo fa, parce que tey mën nga rob tu passes inaperçu, du ñu xam ne yow la. Te way bi ñëpp a ngi koy way, ñëpp a ngi koy snap, ñëpp a ngi loolu. Naka la demee? Est-ce que nekkul manque de communication wala genre? Parce que léegi sax keroog ñu ngi koy xam ne léegi yaa ngi ci école yi, yaa ngi dem stade, yaa ngi dem fenn, boo rombatee nañ ne kii mooy Bass. Mais way bi ñu bari ñu ngi koy way, ñu ngi koy toppandoo, ñu ngi koy snap, te xamuñu kan mooy Bass.
Waaw, xam nga àdduna moom loolu yëpp sant Yàlla, ndax ni mënoon naa génne way mu yem man ak samay xarit wala man ak fi ma dëkk.
Mais bu ñu génnee way mu wër àdduna ba ñenn ñi xamuñu Bass, te Bass ñenn ñi sax mun na leen romb duñu xam ne kii la. Loolu yëpp doolu sant Yàlla. Léegi nag fu Bass dem, ñooñu bu ñu déggee Bass dañuy daw ñëw pour xool kuy Bass. Loolu aussi lu baax la, parce que àdduna mooy li ma la wax rek, xam mënoon naa profité clip nii pour ñëpp xam kuy Bass, mais ñun suñu àdduna yaa xamtewuñu dara, parce que ku ñu war a xam rek dañ ko xam, ku ñu war a gisanteel dañ gisanteeg yow, lu ñu war a am dañ ko am. Incha Allahu rabbi dinañ liggéey liggéey goo xamante ni ku gis Bass da nga xam ne kii mooy Bass, te dina am yàggul dara si kàttanu Yàlla, mais lu jot daal yomb. Waaw, mais sant Yàlla.
Mais looy waajal? Yaa ngi wax léegi projet, lan lañu mën a xaarandi si say projet? Nga wax ñu ci benn wala ñaar.
Waaw, instant yi balaa dara dañ nekk si promotion son bi, single bi. En plus le 2 maa ngi Madison, soirée lancement single bi, entre 5000, VIP 10 000. Ñëpp a ngi koy waaj. Waaw, ku si bëgg nag PV dispo na 77 277 32 77.
Plus la sax, waaye ñu may la ko rek.
Waaw, dëgg neexul, fa ngeen may ma loolu.
Ñu may la ko.
Ndax fi tàng naa bi daal daa tàng, te buy tàng da ngay wax.
Dëgg la.
Te foog ñu wax. 77 277 32 77. Waaw, Kara manager Bass, waaw, ñoo yor affaire yi.
Ko bëgg ci affaire yi, boo ko woowee dina la ko.
Dina la teg si yoon, te ku soxla Bass tamit boo ko woowee foofu, loo ma soxla ak looy munti def, même Bass boo buggee rek Bass ñëw sax, loo sentir si loo sentir rek, moom boo ko wooyee dana la teg si yoon. Waaw, moom moo yor lépp. Mooy li ma la doon wax rek, ñun dañuy digal rek ñuy def. Waaw, disponible nañ nag, ku ñu woo dañ lay wuy si, mais moom boo ko wooyee, boo leen déggoowee rek ci jàmm ak salaam, ñu ñëw ba mu neex. Waaw, ak Naar Diop tamit. Waaw, ñoom daal ñoo yor lépp. Waaw, sëñ Modou Baar, Yàlla na jaamam yàgg.
Mais may ñu tuuti ci son bi, boo ko mënee, boo ñu mënee wax ci son bi, may ñu ci tuuti rek.
Waaw, Papa Mbaye jege sil.
Papa ñëwal.
Joxal ma papa micro.
Ay ca papa, ñu ngi lay nuyu. Sañ sa nga de.
Papa woo ngi nii nag.
Waaw.
Bass la ñu gisoon nii mu toog. Papa Mbaye ngi nii. Kii moo aawu son bi. Fu mu ne kon lool la. Yaa naan.
Kon yes.
Nooy moytoo sa noon. Waaw. Dëgg neexul. Waaw. Bass dafa di kat di fàttaliku.
Temps boy.
Ey temps booy foo la te ku ne jar nga ci.
Temps boy.
Moo yow papa doxal ñu fàttaliku.
Temps boy.
Ay ayo balde kaay booy fàttalikul.
Temps boy.
Ibu Mbuub jantal mara doxal ñu fàttaliku.
Temps boy.
Ay bébé riche kaay booy fàttalikul.
Temps boy.
Ay Serigne Modou Bar yow fàttalikul.
Temps boy.
Ay xale bi yegsi naa di leen bégal.
Bassung.
Ay caatu wali dikk naa di leen bégal.
Yaa xew Bassung.
Moo sanneku leen ba muy moom ko mën defal.
Dangay doxal.
Ay se laalel def loola saa fa damay doxal.
Ba muy moom.
Ay qui a volé la tablette de chocolat, c'est la dame numéro 2 qui moi.
Oui, toi.
C'est pas possible.
Mais qui alors?
Ay c'est la dame numéro 2 qui moi.
Oui, toi.
C'est pas possible.
Mais qui alors?
Ay c'est la dame numéro 3. Ay bay ko dikk na ak danse ko.
Ay tamit tamit.
Ay doxal wayaay yooyu woy sama Ay yow papa kaay moo feccal ma li.
Ay soko tamit. Ay soko Jaañ tamit.
Ay tàng naa bi booy dafa tàng.
People tamit.
Ay yow Dakar ak di feccal ma li.
Ah tamit tamit.
Ah ko lool la yow daa ngay dox.
Da ngay dox.
Ay ah ko lool la yow daa ngay doxal.
Da may doxal.
Ay yow bojo bojo du mala may naada kon d'accord ñu dew rob sakit jaraba ce ah sakit sakit jeg sakit kada sakit jeg sakit jeg ah cërëg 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 cet cet ko lool la ah cet kon yes moo doxal ko lool la.
Kon yes.
Doxal yow papa nooy mooy too sa ah mo ay nooy mooy too sa noon ay yow doxal nooy mooy too sa noon. Waaw, gis nga noonu la demee daal.
Waaw, nii lay demee.
Kontaan nañu ko, ñu joxante rendez-vous rek foofu fi ngeen koy tëggee le 2 la wala.
Entrée 5000.
Da ngeen ciy boole Dakar Actu nag soo bëggee mu siiw. Waaw.
Dakar Actu, Dakar Actu mooy couvrir lépp.
Ah.
Yéen foo leen newul, yéen foo leen newul baaxul.
Loolu neex na.
Yéen a ko poñe nii.
Ah.
Waaw, kon yes.
Parce que kontaan nañ trop ci invitation, parce que woote rek ñu daal di lay wuy si, xam nga ne loolu dafa neex. Ñu ngi lay nuyu, jaajëfal bu baax. Léegi nag dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo doon seetaan Tangana People ci biir Dakaractu.
Balaa dara maa ngi leen di yéen aussi di leen sant bu baax. Nuyu waa Dakar Actu bi yëpp. Grand Sélé moom, waaw, borom baax la, sama doomu ndey it buru men Sama nit la.
Ak Malayka caméraman.
El Pro.
Ak Bamba, bul
Ak Bamba, du ma ko fàtte. Moo Bamba nooy moytoo say noon. Ay buuri men nooy moytoo say noon. Ay moo seele nooy moytoo say noon. Président nooy moytoo ay noonam. Xam nga, di sant ñëpp, di kontaan tamit ci première émission bi Tangana gi, Tangana People bi nga xamante ni xale bee ko ubbi.
Dëgg la.
Parce que xale bi daa yegg si di leen bégal.
Dëgg la.
Te fi bu ñëwee fii tamit da leen war a bégal. Dañu jug di bégle rek.
Moo tax bég nañu.
Waaw, moo tax nag maa ngi leen di sant fii tamit bu baax a baax a baax, parce que lii lu nice la. Yéen ko leen woo daa war a tëb, parce que fu nit yegg yéen la.
Dëgg la.
Fu nit toll ci àdduna yéen la. Ko commencé juróom ba xëy am milliard yéen la. Kon tey jii ko leen woo it dafa war a bàyyi léppam wuy si leen, parce que kenn amul seen fay. Ay xale lañ nag, ñun xamuñu dara, mënuñu dara. Lépp luñ fi wax luy kàddu bu jum, ñu ngi jéggalu. Lépp luñ fi wax lu baax, alhamdulilah, parce que nit matul. Di sant nag ñëpp ñuy jàpp si affaire yi, bëgguma lim kenn, muy sama famille yaay ñëpp, sama famille papa ñëpp, samay xarit ñëpp, samay am di jàmm, ñi ma bëgg ñëpp, sama fan si yëpp, ak ñi may jàppale te xaw ma leen, parce que dañoo bëri trop. Am na ñoo xam ne ñu ngi jël chaque jour sama affaire, samay photo, samay vidéo, sama son di ko dugal, tax barki yonent bi xaw ma leen. Ñuy jël seen téléphone di ma woo, dégg naa Bass wala lii ak lii, kontaan. Kon ñooñu man aw ma seen fay, ndax Bass nit la ñuy nit, gënuñu leen. Bu ñu jëlee bëgguñu rek, li ñuy defa tax, te li ñuy def nag warul tax ñu changé wala di soppeeku wala dara. Yàlla ñu Yàlla suturaal ba ñuy mel ni ñuy mel, ànd ak suñu sago. Yàlla bàyyi ñu fekk jàmm ak ñëpp ñuy gën di bégle. Yàlla lafal ñu cat nag. Waaw, ndax tey jii Yàllaa yor lépp, ñuy jëlaat lépp di ko tegaat si loxo Yàlla. Sant sama yaay ji Rose Diagne, sama yaay, sama mag, sama lépp, béebu sama mag, xam nga, parce que awma seen fay. Sama famille bàyyiwuma kenn, samay cousin, samay cousine, waa Seng Seng bàyyiwuma kenn. Alaaji Fay nag mu ngi chaque mardi laskala ne ñëpp ñëw di si jàpp. Waaw, en tout cas daal l'union fait la force. Ñun ñoo far jeune talent yëpp. Le 23 El Hadj Keita mi ngi Madison, na ñëpp ñëw wuy si ko. Le 24 Sidi Diop mi ngi stade Amadou Bari concert am. Le 2 Bass Thioung mi ngi fii Madison. Lépp ñëpp benn lañ, ñëpp ñoo far, ndax fii àdduna la, ku ne sa wërsëg ngay lekk.
Loolu am na.
Ku ne lii Yàlla bind sa jëb yi da nga koy am.
Balaa ngay
Di leen wax nag, amul tiit, amul ragal, ndax affaire yi paquet la, jeexagul.
Da ngay dajji rek.
Non, dañuy dajji.
Bu jeex nga dajji beneen.
Bu ñu kilibee dajjiwaat. ci kàttanu waa kon lool la.
Kon yes.
Waa kon baax na.
Baax na.
Waa kon Tangana People. Waa nag di jéego gi ak baat bi nag nu mu dee temps yi nag, xam nga rek sonn coono gi. Bilaay walaay, yaa ma gën a xam nag, xam nga rek. Waaw, ñi kenn moomu leen. Waaw, boo leen yëgee rek ñu yëg la.
Dëgg la.
Waaw, booy doon sa baat bi di càng sax, ku la woo wuy jil, parce que ëllëg yaay soxla nit ñi rek.
Dëgg la.
Te tamit àdduna jàppalante la. Da ngay jàppale nit ñi fii, ñu jàppale la fee. Waaw, parce que fii ku ne ñëw na fi, ku ne toog na fi. Waaw, yooyu it Yàlla bu joxee sa tur jot, rafetalal lépp.
Dëgg la.
Waaw, dëgg neexul nag. Xale yi nag, xale yi yeeg, xale yi dañu xew nag. Ñaanal leen xale yi.
Dañoo xew, da ngeen xew, loolu dëgg la.
Waaw, ñaanal leen xale yi daal, ñaanal leen ñoom Papa Mbaye ak ñoom xale yi, ñoom Riis ak yooyu, ñoom Serigne Modou Bara ak yooyu, xale yi dañu xew de.
Dëgg la, dëgg neexul.
Moo taxal nooy mooy too saay daa nga naa ñëpp a ngi moytu seen noonu président yeeg.
Dëgg la.
Macky Sall mu ngi moytu ay noonam bu baax.
Ñëpp am noonu.
Ku dee na dara ba président bëgg ko rek neex na.
Loolu neex na.
Macky Sall dégg naa day toog moom Marème Faye Sall.
Ah, loolu nag Bass ëpp na sama
Non, da koy wax Marème Faye dama naan Macky nooy moytoo sa noon, mu naan ko eh Macky Sall nooy moytoo saay daa nga naan ko.
Waaw Bass, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp.
Jërëjëf.
Ñox ñëpp tamit ñaanal ñu Yàlla defal ñu jàmm.
Incha Allah.
Waaw, parce que mooy li ma wax rek, paquet la ñu yor. Te tamit bëgg nañ joxe lépp daal. Nañu bàyyi nag ñu liggéey, ay xale lañ daal, dégg nga.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup. Tangana People, ñun tamit également ñu leen di jaajëfal, amoon mbégte lool nag dalal tey ki nga xam ne mooy Bass Thioung, ni ma ko waxee woon ci commencement bi, moo xew ci jamono. Jaajëf nañ leen, di leen jox dig daje beneen numéro Tangana People ak beneen artiste. Di gërëm nag équipe bi mandaloon yëpp ci biir émission bi. Jërë ngeen jëf.